Maire Patte d'Oie, xeex mbas bi nekk na li ko soxal. Mu ne fasul yéene dellu ginnaaw ngir rekk aar goxam. Tax na ba ci ajjuma ji mu wàcc ci yenn mbedd yi fi am ay jaaykat, mu daal di leen fa jëlee. Dogal bi mooy bu 4 waxtu jotee bëggatul gis benn jaaykat ci mbedd Patte d'Oie yi.
Xam nga, jëloon nañu par exemple ne marché yi day fonctionner de 7 heures à 16 heures, mais tey jii dañu ne lépp luy commerce nekk ci voie publique bi, à partir de 16 heures dafa war a tëj, parce que jàpp nañu ne transmission communautaire bi, comme kenn xamul kan moo yore feebar bi, man mën naa ko yore, yow mën nga ko yore, sañu morom mën nañ ko yore, yow mi nga xamante ne yaa ngi jaay mën nga ko yor, comme man miy jënd mën naa ko yore. Donc loolu dañu ne il faut ñun ñëpp ñu jàpp ne ku nekk ci ñun daf ko yore, donc ñu gën a moytu rassemblement yi. Loolu moo tax tey jii ñu wàcc ci buntu Nabil Choucair, fexe ba lépp lu fi marchand ambulant aussi ñu jëlee la fi. Mais dañ leen wax ne actuellement dañ leen may ñu liggéey ba 16 heures, dañ leen may ci coin yi ñu nekk ñu liggéey ba 16 heures, pas ci aménagement bi. Mais bu 16 heures jotee nag, ku nekk mën a dem ñibbi.
Banda Diop yamul foofu, xamal nañ ne kaaraange gi askanu Patte d'Oie doon jooytu dina def kéem kàttanam, donte liggéey nguur gi la.
Kaaraange bi moom, xam nga, comme ni ñu koy waxee, kaaraange moom état moo ko yore, mooy sécurité des biens et des personnes. Ñun nag li ñu def mooy gannaaw bi ñu ko commencé aménagement bi, bàyyi nañ fi suñu ay agents yoo xam ne à chaque moment ku ñëw ci place bi di nga leen fi fekk.
Maire bi yokk ci di ñaax nguur gi rekk, rawatina njiitu réew mi ak joriñ bi yor wàllu cet gi ci yenn gox yi, ñu bàyyi xel bu baax ci gox bi di Patte d'Oie bi mu bëgg a defar, mu doon njëriñu askan wi.
Appel bi ñuy lancé mooy autorités yi, il faut que ñoom tamit ñu dugal seen loxo ci aménagement bi, parce que aménagement bi nga gis ni c'est vraiment laborieux. Ñu ngi koy def ci ay conditions yoo xam ne conditions yu xaw a métti la. Dañuy interpeller directement le ministre Abdou Karim Fofana, mu ñëw dugal ci loxoom, interpeller directement le président de la République à travers ses ministères, ñoom aussi ñu ñëw dugal ci seen loxo, parce que li ñuy liggéey, c'est pour le prolongement de l'État, c'est pour le prolongement de la République. Donc il faut que wax dëgg Yàlla ñoom aussi ñu dugal ci seen loxo ba waa Patte d'Oie yëg. Ak le maire de Dakar, Soham El Wardini, récemment woo naa ko ni ko sentiruñu ville de Dakar ci biir commune Patte d'Oie, parce que pavage jàpp nañu ni am na ci Dakar yëpp sauf Patte d'Oie. Loolu nag xaw ma lan moo ko waral. Interpellé naa ko, nee naa ko ville de Dakar dafa am ay compétences départementales, il faut que mu mun ko exercer ci biir commune Patte d'Oie. Waa Patte d'Oie aussi, li ñu leen di invité mooy place bi seen place la, nañ ko sàmm comme ni ñuy sàmmee seen biir kër. Def nañ fi ay bac à ordures, nañuy utiliser bac à ordures yi pour les ordures légères. Mais jàpp naa ne balaa yàgg sax, ñun ak waa UCG am na benn projet bu ñu fi am boo xamante ni commune bi day nekk commune modèle en termes d'infrastructure de gestion de la salubrité. Bu ko defee mu ñu mën ko jël exemple, mu mën a siiw ci Sénégal bi yëpp.
Dogal bu meeru Patte d'Oie jël ngir tere jaaykat yi ci yenn gox yi bu 4 waxtu jotee, jaaykat yi fay yëngu indiwuñ ci benn jafe-jafe. Ñu fas yéene ànd ci liggéey bi ngir rekk wérgu yaram askanu Patte d'Oie ak ñi fay yëngu.